8 waxtu jot na sëngëm ci Solo TV, Solo FM, ci biir Solo Média ngeen di taataane xibaar yi fu ne. Li ci gën a fës: ndaje diggante jëwriñ ju dénk wàllu kaaraange biir réew mi ak parti politique yi ak société civile. Ndaje moo xam ne bokk na ca nañuy fexe ba waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci processus électoral bi. Ndaje moo am nañu lànk ne duñu ca bokk. Bokk na ci nouvelle responsabilité parti boobu Amadou Ba nekkoon fi ay jamono élimaanu jëruñ yi, moom moo ko jiite. Waaye ñeneen di FDR, front bi nga xam ne nee nañu ñooy aar démocratie ak république, nee nañu duñu dem ci ndaje mi. Li ko waral mooy ay dogal yoo xam ne jël nañu ko ci soppiket code électoral bi, article 29, article 30, te ànduñu ci waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq. Dem ba tudd sax li nga xam ne moom moo jëm ci consensus bi ñu amoon ci atum 1992. Ci xibaar yi dinañu ci waxtaanee ak parti Pastef bi nga xam ne jamono ji kenn ku ca nekk yaa ngay yëglu ne da ngay samp sa ndënd ci élection locale yi ñu jëm. Ay candidature di fële fu ne, tax ba parti ba génne communiqué ngir woowaat nag ña nga xam ne ñoo ca bokk ñu topp rang ya. Nee nañu faaw ñu amuk dal, amuk yar ci tànneef wi, ndax tànn wi dañu koy saytu bu baax a baax. Suba mooy benn fan ci weeru mai, dañuy féete bés bi ñu jagleel liggéeykat yi. Waaye mbootaay gi boot liggéeykat yi ci réewu Sénégal danoo mer ba futtu. Ki ñu mere mooy nguurug Sénégal. Bari na lu ñu xaatimoon seen diggante, joxu ko ceex benn yoon. Dañ ca teg xibaaru biti réew, tàggat yaram, li yéen kay xëyee tey. Xibaar yi dafay daal di buur ñaalante. Ni ma leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ndaje diggante jëwriñ juñ dénk kaaraange bi réew mi ak parti politique yi ak société civile. Ndaje moo xamante ne lenn rek moo tax ñu amal ko: processus électoral bi la ñu bëgg a saytu, bëgg koo waxtaanee, bëgg a xool ba kenn ku ci nekk lan moo ci sa xalaat. Bu ñu paree dajale ko, xool lan lañ ci jëfee. Ndaje mu ñuy dalal parti politique yépp yi nekk ci réewu Sénégal. Waaye ndaje moomu, nouvelle responsabilité parti la, Amadou Ba moom moo ko daal di jiite. Moom nag nee na du bokk ci googa ndaje. Li ko waral mooy dafa jàpp ne député yi fare ak Ousmane Sonko dañoo jëlub dogal boo xamante ne waxtaane wuñu ko benn yoon, mooy soppi article L29, soppi article L30. Moo ne ci ay jamono waxoon nañu ne dañoo war a am consensus, muy code consensuel bu atum 1992. Lépp loo xam ne ñeel na ay soppite ci code électoral bi dañu ko war a waxtaanee, waaye gisuñu loolu. Ba tax na ci ab communiqué la ñu fësal ne ndajem tey ji ci suba nga xam ne 10 heures lay am seen diggante ñoom parti politique yi ak société civile. Waaye ka leen ci woo di jëriñ ju njëkk wala carré muy bi réew mi, maître Bamba Cissé, duñu ca dem benn yoon. Wax nañu ne ndaje moomu la ñu cay tënk bokkul ci li nga xamante ne moom la ñu war a tënk, waaye it ordre du jour ba dara leeru ca. Ñeneen ñoo xamante ne dañoo boycotté moom mooy front bi aar wàllu ko démocratie ak wàllu ko république, FDR lay wuyoo. Du ñu dem ci ndaje tey gi. Li tax nag nee nañu ay avant projet yoo xamante ne waxtaanee nañu ko, yëguñu ko. Coalition ba far ci ku jëkk politique yi jàpp nañu ne doxalin bi doxalinu beddi la goo xamante ne moom la ñu gis ci ay textes yoo xamante ne dañu ko bind, te bi ñu koy bind ñenn rek la soxal, ñenn rek la ñor, muy parti bi far ci nguuru Sénégal, te moo ne da nga ko tukkee woon ci dialogue national bu atum 2025. Lu nu mel nag mel ne na luy xaw a nësaxal wala luy indi xëy na gàllankoor, di wane ne climat politique bi ba tey mi ngi am lu ñagas ci li nga xamante ne mooy ñi ko séq. Dañuy des ba tey ci wàllu ko politique bi yoon nag, dañuy waxtaanee ak li nga xamante ne moom moo jëm ci communiqué bi nga xamante ne parti Pastef ñoom ñoo ko fësal. Li tax ñu fësal ko, kenn ku ci nekk jamono ji yaa ngi samp sab ndënd ne candidat nga ci élection locale yi nga xamante ne ci la ñu jëm. Parti bi nee na leen in ñëwaat leen, dellusiwaat leen ci rang yi, faaw ngeen amuk dal, faaw ngeen amuk yar, bàyyi parti bi nga xamante ne moom moo war a seet naka la ñuy fexe ba waxtaan ci waxtaan nag la ñuy jëlee kan la ñuy tànn mu jiite yooyu localité. Jàngatu communiqué boobu ak Baye Ndongo Fall.
Bataaxal bu parti bi di Pastef les Patriotes daal di fësal jëm ci candidature yu élection locale yi weesu na dong ab xaatim lu jëm ci wàllum këyit. Mu ngi indi ay leeral ci doxalinu parti bi nekk ci bopp nguur gi ak ay pexe yu ñu mën a yore bëgg-bëgg ñi ko sekk. Daanaka 2 at bi ñu nekkee ci bopp nguur gi, Pastef mu ngi jànkonteeg ak ay problème yu sew ci gox yeeg goxaat yu bari. Militant yi ak responsable yi, ku ci nekk yaa ngi fësal sa yéene ngir mën a doon dara, léeg-léeg sax mu wute lool ak cadre bi parti bi tënk. Loolee di wanewaat taxawaay bi parti bi war a am ngir mën a gàttandu coow yu sew yooyu. Direction bu parti bi dal dina àddu ci na mu gën a gaawee, fàttaliwaat ni am na ab kuréel muy Commission nationale d'investiture bu war a tabb mboolem candidat yi, te lépp war a tënku ci ab charte bu élection yi. Ci noonu Pastef wane ni fas na yéene maîtriser mboolem doxalin bi. Yi la ji mooy Fexe ba jiital intérêt public bi ba ku ci nekk mën cee gis boppam, ñu mucc itam ci xëccoo yeeg mbiicoog mbaaloo yi. Lii xaar parti bi rëy lool, waaye itam ci taarix bari na ay parti yu nekkoon ci boppu nguur gi tasaaroo dem ba ñàkk ay élection ndax ñàkk juboo. Coow yooyu sax mën naa wàññi bu baax seen doole ba am impact bu mu def ci askan wi. Ci noonee, Pastef mel na ni bëgg naa teel a jóg ngir mën a indiwaat discipline ci parti bi. Ndeem yi te ji rëy na, waaye défi bi doon na lu yaatu lool ci parti boo xamante ni ñi ëpp ci askan wi ñu ngi am ak yaakaar gu xóot. Candidature yi mën naa indi ay frustration, rawatina bu ñu jàppee ni dafa am gënatle. Tension yooyu mën naa indi ay sanctions. Moo tax Pastef génne bataaxal bi di wane ni duñu maslaa benn yoon ci règlement wu parti bi. Loolu yépp wane coppite bi am ci dundinu parti bi, ndax démb ak barki démb nekkoon ci kujje gi, jamono ji tembe ñu yor lenge yi, jànkonteeg ak ay réalité yi nekk ci gox yeeg goxaat yi ak bëgg-bëgg mboole mu membre yi. Ngir mën cee mucc, war na noo mën a amal ay investiture, fexe ba ubbi ay buntu képp ku am yéene samp sam ndënd nga jaarale ko ci anam bu leer. Bataaxal bi doon lu mucc ayib ngir ñu mën a indiwaat teggin yi ci biir parti bi, fexe ba wan ginnaaw mbooleem ambition yi ngir ñu mën a jiital réussite ak respect wu règlement yi, rawatina ci waajtaayu élection yu gox yeeg goxaat yi.
Ñu des ba tey ci communiqué boobu Baye Ndongo Fall. Analyste politique bii di Mamadou Sy Albert nee na rek li tax communiqué bi mooy fexe ba woowaat ñi nga xam ne ñoo bokk ci parti bi ñu resté ci li nga xam ne moom moo jëm ci ordre yi, ngir rek yar ak teggin des ci booba parti. Waaye nag ku moywul loolu mën na am gàllankoor su fekkee ne ñenn ñi dañu leen a beddi, mën na tax ñu frustré, jàpp ne ba ñu nekk ci parti bi yàgg na, ñu ngi doon xaar booba tey ñu tabb leen. Xëy na moom moo tax ñu am sañ-sañu samp seenu ndënd. Ba ñu leen tabbul ëllëg mën na tax ñu ber seenu liste. Dañuy déglu Mamadou Sy Albert ci jokkalanteem ci téléphone ak Baye Ndongo Fall.
Rappel ordre moom lu baax la ci parti politique. De parti, secrétaire général Pastef signé na communiqué, moom mooy secrétaire général, day artu pour nee leen ñu ngi dem ci élection, ñu ngi dégg ne que am na ay yi nga xam ne bëgg ngeen, ñu bari bëgg nañ nekk candidat, wante ku bëgg a nekk candidat da ngay respecter charte parti bi. Bon, loolu nag discipline la laaj. De secrétaire général nag day artu pour wane ne que parti bi am na charte, ñëpp dañu war a tegu ci charte boobu. Bon, léegi nag commission bi moo war a itamit liggéey liggéeyam, désignation pour tànn. Tànn bi dafa war a jaar yoon. Que nañu bàyyi ku nekk bëgg a nekk candidat nekk candidat, ñu bàyyi militants yi tànn ku leen neex, ki nga xam ne doy na leen, am nañu confiance moom, wóolu nañ ko, am na compétence bi, xam na parti bi, xam na loolu. Mu am débat démocratique, débat bu ubbeeku, ñu bàyyi militants yi tànn. Loolu suñ ko defee, yaakaar naa du ñu am jafe-jafe ci tànneef bi. Wante nag commission bi bu deful li nga xam ne loolu la war a def, mooy respecter procédure pour que mu am débat, ku bugg nekk candidat nekk candidat, militant yi tànn ki nga xam ne kii wóolu nañ ko, xam nañ ko, xam na parti bi aussi wóolu na ko. Loolu su amee débat démocratique, tànneef bi jaar yoon, loolu du defe naa du ñu am jafe-jafe. Wante nag commission bi bu deful li mu war a def, su amul débat, suñu bàyyul ñëpp nekk candidat, militant yi tànnal seen bopp, loolu mën na indi ay frustration. Ñi nga xam ne nit ñi mën nañu mer, ñi mën nañu génn ci parti bi ndaxte liñ doon xaar gisuñ ko.
Mamadou Sy Albert ngeen doon déglu noonu. Lu jëm ci wàllu ko bopp réewu Sénégal, mel na ne waxtaan wi wute na, rawatina ci wàllu ko politique ak gis-gis. Loolu moom moo tax ba ñenn ñi far ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye tàmbali di wax ne ku moywul loi ba ñu voté mën naa indi gàllankoor, contentieux, dem ba sax di lam-lamee article 52 bu constitution bu Sénégal. Loolu nag dafay jox njiitu réew mi ay pouvoir yoo xamante ne exceptionnel la ñu ko dippee. Moom juriste bi di docteur Ahmadou Gueye jàpp na ne loolu mënut a nekk te tolluwuñu ci jamono jooju nga xamante ne mën nañu wax ne article 52 mën nañu koo jëfandikoo, rawatina moom njiitu réew mi amul lenn lu koy justifier fi situation bi toll. Moom mooy loi la boo xam ne voté nañu ko, fa mu war a jaar dana fa jaar bu fekkee nangu nañu ko. Ñu xam noonu suñu ko nangu wut it Sénégal xam lu nu mel, waaye yegguñu ci. Moom la ñuy déglu, docteur Ahmadou Mbaye Ahmadou Gueye, jokkalanteem ak téléphone ak Al Amin Senghor.
Article 52 bu constitution du Sénégal teg na ci charte ndey réew mi des pouvoirs yu exceptionnel, mën koo jagleel kii di njiitu réew mi, di président de la République du Sénégal, ngir mu mën a intervenir dans le domaine de la loi, muy ay mesures yoo xamante ne nii mën nañ jàpp ne c'est des mesures exceptionnelles. Léegi nag article 52 bi fay wax ne am na circonstances yoo xamante ne nii ak yenn conditions yi bu réunir, may nañ président de la République mu jël ay dogal Par ordonnance yoo xamante ne ni day jéggi domaine réglementaire, daal di dugg ci domaine législatif bi. Pour que président mën a utiliser article 52 boobu, dafa am ay conditions yu constitution du Sénégal teg. Ñaari pàcc la. Pàcc bu njëkk bi day fekk mu am ay jafe-jafe ci wàllu institution yi, mooy banqaasu réew mi, ba nga xamante ne ni am na ñoom seen biir ay jafe-jafe yu tax doxalinu réew mi mën na indi ay jeexi jaaxa, wala territoire u Sénégal ñu menacé ko. Beneen pàcc bi tax ñu war a mën a utiliser, lu tax président war a mën a utiliser article 52 bi, mooy institution gouvernement bi ci boppam, administration bi ak état bi dootul mën a dox na mu war a doxee. Donc loolu mooy condition yi nga xamante ne ni moo war a réunir que effectivement président de la République du Sénégal, en vertu de l'article 52, mën a jëfandikoo pouvoir exceptionnel yooyu. Donc ñu ngi dalal xelu Sénégalais yi, xam ne kat article 52 dëgg la naam, prérogative bu ñu jagleel président de la République la, waaye c'est une prérogative encadrée.
Ñu waxaat ci leneen jëm ci rek li nga xamante ne am na bërki démb, bàyyi Farba Ngom mu ñibbi ci këram, dugal ci kaso bi Pape Malick Ndour. Lu nu mel moom moo tax ba ñu ubbi jàngat jëm ci dossier yi nga xamante ne dañu sensible woon, ñu ciy tudd lu toll ci 120 milliards ak 5, ay dossiers yoo xamante ne wax nañu ko, ay rapport yoo xamante ne tukkee na ci CENTIF, ñu tudd ci ñenn ñi, waaye it ay dogal ci wàllu yoon yoo xamante ne fësal nañu ko. Yi nga xam ne moo ci gën a fës bokk na ci Farba Ngom mi ñibbi ci këram, bàyyi ko négandiku contrôle judiciaire, Mansour Faye mi nga xamante ne am na daanaka bàyyi boo xamante ne defal nañ ko ko mu ñibbi ci këram. Laaj bi mooy jamono ji askanu Sénégal bëggee lu leer ca la nga xam ne ci la ñu leen tudd, jamono joo xamante it procédure yi am nañu jàpp ne ci nañu ko defee yoon la. Débat bi ubbi nañu ko, jàngat bu Jibril Ñaan.
Ay dossiers yu tàng jël ñeel wàllum yoon ak yoonal wéy di indib coow ci penc mile, sampi laaj ndax justice bu Sénégal moom moom boppam am déet. Affaire Farba Ngom bi indi ci aw firnde ginnaaw rapport yu corps contrôle yi amul benn yoon ak nit koo xam ne jàpp nañ ko ci ni ki kat coupable la, li ñu koy toppee moo ko def. Lu ni mel indi ak jiixi jaaxa, waaye itam samp ay laaj ci kanamu askan wi le. Naka noonee kaawu Mansour Faye, moom mi fi nekkoon ab jëwriñ, bokk itam ci régime bu Macky Sall, moom it mbiram di loo xam ni kenn dootu ko fàtteeti ginnaaw bi ko rapport bu CENTIF toppee, ñu di wax ni dafa luubal ay koppar ci wàllum xaalis, waaye itam yorin woo xam ni dëppoowul ak yoon ci lu ñeel wàllum Covid 19 nga xam dana ko doon def ngir xeex doomu jàngoro jooji. Ñu ni koppar yu ci bari daf ko rek daal di luubal. Yoon jël ndogal daal di amal ak non-lieu, maanaam toppeetun ko dara, muy loo xam ni indeeti na jiixi jaaxa ci lu ñu bari ci askan wi doon xaarandi ci dossier woo. Ginnaaw itam yenn ci kilifay politique yi, ay turu artiste tamit feeñ na ci yenn ci dossier yu bari yoo xam ni ay toppe mbirum xaalis la ak i tamit ay luubal, ku ci mel ni Wally Seck. Waaye ba tey furaas daal di xëddeen, ba léegi amul ci kenn koo xam ni yoon daan na la ci yu ni mel. Lu tax ba léegi ñuy bari ci ñu ni tudd ba léegi yoon mënta daan kenn? Ana lan moo xew? Kat moo nekk ci ginnaaw mbir yi le? Am ci ñooñ seenub gis-gis mooy yoon kat laata mu lay jàpp dafa am loo xam ne moom lañ duppe le respect du principe fondamental de présomption d'innocence, maanaam fekk atteegun la ba léegi ab innocent lan la war di jàppe, te bala ñuy jàpp kenn faaw ñu am ay preuve yu leer nañ ni moo ko def, su ko defee yoon mën koo daan. Yu ni mel dikk ci jamono joo xam ne askan wi seenu xaarandi mooy mu am ab transparence, maanaam lu leer nañ ci reddition des comptes, képp koo xam ne jël nga xaalis réew mi nga dellusiwaat ko. Yu ni mel di fàttali solos justice mu yoon ak yoonal ci réew, waaye itam ci wàllum indépendance, ndax itam ginnaaw ñi ñiñ ci tudd di wéy di am yaakaar ci sunu justice moo nekk enjeu, maanaam di ndërmeelu bu nu ko sàgganee.
Li des ba tey ci xibaar yi ñu waxtaanee ak askanu Sénégal nag yokku na. Dañ daan wax ay jamono ne toll nañ ci 18, fi mu toll nii ñu ngi ci 17 yoo xam ne tegal na. Agence bi nga xam ne moom mooy saytu statistique ak démographie, ANSD la ñu koy woowee, moom moo ko fësal. Am nañu askan woo xamante ne ñi mujjee juddu bari na, macha Allah, waaye it ndaw yi takku nañu ci lool. Te it wax nañu ne croissance boo xamante ne jamono ji nag ay défis yu mag mooy xaar réewu Sénégal ci wàllug njàng, wàllug wér-gu-yaram ba ci wàllug xëyu ndaw yi. Njàngat bu Mariam Soda Ndiaye.
Ci téereb lim bu 2025, Agence nationale de la statistique et de la démographie lim na askanu réew mi ci 19 millions 75 mille 959 doomu aadama. Lim yooyu wone na ne yokkute gu leer am na bu 949 mille 559 doomu aadama tegle ci 2023, te loolu mi ngi wone ni askan wi mi ngi yokk yokk bu am solo. Ñu nemmeeku ni rapport bi wone na ni góor yi ñoo ëpp tuuti. Sénégal am na lu toll ci 9 millions 670 mille 361 Góor, muy 50,7% ci askan bi yëpp, te jigéen ñi 9 405 598 lañu, muy 49,3, maanaam 100 góor ak ñett jàkkaarloo ak 100 jigéen. Tere bi wane na ni itam ni askanu Sénégal, ndaw ñi ñoo ci ëpp, xale yi nga xam ne amaguñu at ba ñu am at ñoo ëpp, ñooñu toll nañu ci 572 454. Topp ci xale yi nga xam ne am nañ diggante 1 at ak 2, ñuy 544 416. Ñaari kuréel yooyu rek ñoo romb 500 000 doomu aadama, te loolu wane na ni xale yi ñoo ëpp ci réew. Yokkute googu nag, li muy wund rek mooy ni lu jëm ci wàllum njàng, wér-gu-yaram, liggéey ak politique bu jëm ci social war nañ cee gën a taxaw.
Mariam Soda Ndiaye, ñu wax ci bésuk suba, mooy 1 fan ci weeruk mai, di bés bi nga xamante ne moom la ñu jagleel liggéeykat yi. Waaye fii ci réewu Sénégal, liggéeykat yi moom ña ngay jàmbat ndax mbootaay gi nga xam ne moom moo boote syndicat yi ñeel wàllu ko liggéey te ñu dippee leen UNSAS, mer nañu ba futtu. Nee nañu mbetteel la ñu am ci dogal ak dige yoo xamante ne nguurug Sénégal moom moo ko jëloon ak moom, daanaka sàllawloowu ko benn yoon. La ñu xamle mooy pacte ba ñu signé woon ak ñoom sax, la ñu ca wax lépp ak la ñu ca def daanaka jëfewuñu ko. Centrale syndicale yooyu nag ñu ngay xupp, nee nañu ko mooy bu weesoo suba boo xam ne daañu jëbal seeni cahier de doléances, bu fekkee lañ ca bëgg amuñ ca pexe, daañu yokk seen loxo wane seen ko mer. Dañu ciy déglu Marie Yvette Keita ci micro bu Khalifa Babacar Fall.
Amaguñu indemnité de logement ba léegi nag, ñu ngi xaar. Loolu nag moo tax ñu génn ci mbedd mi tey jii. Réero yu bëri nag dox suñu diggante gouvernement bi. Bu ñuy amal jàkkaarloog taskatu xibaar yi wala sax ñu tënk suñu ay jàmbat, dañuy taxaw di wax li ñu def, waaye ñun ñi nga xamante ne nag ñoo nekk ci terrain bi xam nañu lu nguur gi def ak lu mu deful. Te loolu sax nag daañu ko xaatim, taxawal ko ci suñu jàmbat yi nga xam ne moom la ñu nama amal 1 fan ci weeru mai, ngir rek wax ne ñu ngi fi te dara nag yembagul. Ponk yu bëri nag dinañ ko teg ci table bi, te it daañu ko wéyandi. Coowal collectivité territoriale yi problème bu mag la, foofu rek ñu boole ko ci jàmbat yi ak it ay revendication yoo xamante ne nag dañ ko beddi. Situation bu décisionnaire yi, ñu bëri nag si ñun jamono ji ñu ngi dund lu ni mel, te loolu sax daañu ko dugal ci cahier doléance yi. Am na lu ñu war a wax nag lu bëri jëmale nag ci feetu 1er mai bi ñu dëgmal, te it daañu ci wax nag bu baax a baax, ndax ñu ngi fi sunu organisation daañu ci dellu si, ndaxte dañoo signé woon pacte. Yoon la nag ñu taxawal responsabilité yi. Daañu joxe nag ci biir cahier de doléance bi bépp poñ boo xamante ne war nañ ko teg ci table bi. Ci terrain bi nag am na action yu bëri yoo xamante ne war nañ ko amal. Duñu xaar nag ba 1er mai ñu koy door a taxawal. Daañu ko taxawal nag ginnaaw feetu 1er mai bi, di woo nag liggéeykat yi nga xamante ne am nañu lu ñu bëgg a wax wala sax ñaxtu ko jëmale ci lu ni mel.
Travailleurs qui ont des doléances non satisfaites.
Xibaar yi kon, pàcc bu njëkk bi jeex na. Ñaareelu pàcc xibaar yi biti réew la, tàggat yaram li yéen kay xëye tey, ñu ubbi xëtu biti réew. Réew bu Mali la ñu koy dooree. Groupe djihadiste bi di JNIM moom nag, xupp ga mu bëggoon a xupp daal na koo jëfee foofa ca Bamako nga xam ne dañu ko bloqué. Ñoom conguk djihadiste yooyu nga xam ne seen diggante ak rebelle yi la, tax na ba dëkk bu ñuy wax Kati, jege lool Bamako, foofu nga xam ne jëriñ ju ndégg wàllu ko défense, foofu la ñu ko faatee. Nee nañu bëri na loo xamante ne jamono ji mi ngi fay am, dem bi ak dëkk bi tàgga téeme na, mel ne kon dëkk ba dañu ko def blocus jamono joo xamante ne nag nemmeeku nañu. Nee nañu ay cong yoo xamante ne am na, armée bi mel ni ne contrôle dëkk yooyu fi mu toll nii rëcc na ci loxoom, ba fu ci mel ne Sori Bugu nga xamante ne diggante mag Bamako mi ngi toll ci 80 kilomètre. Foofu ay oto yu bari demuñu dikkuñu, ay camion, ay woto yu ndaw ak i particulier, ba ci sax oto yi nga xam ne ñooy ay car di yàpp nit ñi ñuy dem ci seen i bërëbu liggéeykaay war a jàngi. Fi mu toll nii kenn demu ci, kenn dukku ci. Ñu dem ci geneenu ko diwaan, muy guerre ga nga xam ne am na ca Moyen-Orient diggante Israël, États-Unis ak Iran. États-Unis nag wax nañu bésub démb gi ne fi mu toll nii ci ay port yu bari yoo xamante ne foofa ma nga ca Iran dañu ko bloqué. Loolu tax na ba lu jëm ci wàllu koom gi dafa mel ne lu tagga téeme, jamono joo xamante ne njëgu pétrole bi yokku na bu baax a baax ci diwaan yi. Nee nañu lépp loo xamante ne dinañu ko def ngir rek fexe ba la ñu bañ moom mooy Iran am arme nucléaire, noppi nañu pour def ko. Moom njiitu réew bu États-Unis Donald Trump lay wuyoo. Nee na it mi ngi waxtaan ak compagnie pétrolière ngir xool naka la ñuy fexe ba blocus américain boobu nga xam ne def nañ ko ci port yu Iran yi, nu ñu ko mën a xëy na wàññee tuuti ngir lu jëm ci wàllu ko pétrole bi ni mu mën a gën a wàññeekoo. Waaye lam ca wax rek moom mooy action militaire la boo xamante ne am na te mu dellu ginnaaw du yomb, te États-Unis moom dina wëy di bloqué bépp navire boo xamante ne bokkee nga wala nga laale réew bu Iran. Xibaar yi, beneen ponk la ñuy ubbi muy tàggat yaram, ñu ànd ci ak Alamine Senghor.
Xibaari tàggat yaram ci biir Solo TV, Solo FM, Solo Média. Sa mbira nuyu na ma la.
Fay naa la bu baax, Fatou Abdou Ndiaye, di nuyu mboolem ñi ñuy teewlu jamono jile.
Dañu koy dooree ci wàllu ko tàggat yaram ak li nga xam ne mooy Basketball Africa League, ndam bu AS Ville de Dakar boo xam ne am nañu ko ci FUS bu Rabat ca Maroc, muy ndam lu njëkk loo xam ne club bu capital bu Sénégal boobu am na ko ci kanamu conférence bu Sahara.
Exactement, Fatou Abdou, ni nga ko waxee ci conférence de Sahara bi, kon boobu ndam bu njëkk la AS Ville de Dakar di ko am. Ñetti jongante lañ ci jot a def, ñaar yi dañoo daal di naxmeelu. Boobu nag moo doon njëkkeelu ndam ni ki démb ñu daal di koy am ci kanamu FUS Rabat. Foofee kon ca Rabat ca Maroc la ñu ko doon jongante sax. Jàppale ne kon ci stade Moulay Abdallah la ñu daal di amee ndam loolu ni ki démb. Kon AS Ville de Dakar 67-66 la ñu door équipe bi nga xamante ne kon moom mooy FUS Rabat. Gis ngeen kon dernière seconde bi la ki nga xamante moom mooy Samba Dali Fall daal di dugal. Loolu la ñuy wax bazar ci wàllum basket. Dernière seconde moom la daal di dugal panier bi. Gis ngeen ko, muy nag loo xamante ne moo tax Sénégal daal di gagné équipe bu FUS Rabat, daal di relancer wu ci li nga xamante ne moom mooy bile compétition. Ndax AS Ville de Dakar, gannaaw ndam loolu kon nga xamante ne am nañu ko ci kanamu FUS Rabat, tax na ñu daal di am yaakaar ne mën nañu qualifier ci playoff yi ñu duppee ko kon final eight, ndax jamono ji ñoo nekk kon ci ñetteelu ko place bu ñu xoolee kon li nga xamante moom mooy jëm ci classement bi nga xam ne kon def nañu ko niki démb gannaaw troisième journée bi. AS Ville de Dakar, beneen njongante bi mu war a def gaawu lay doon, kon ñu war a laale ak JCA Kings laata dibeer ñu jogante ak Maktown Flyers. Match yu nar a am solo la, ndax AS Ville de Dakar ci match yooyu kon la ñuy daal di xame lan mooy doon ëllëgam ci lii du conférence Sahara bi, rawatina ci Basketball Africa League yi juróom-benneelu édition ren gile. Ci xibaar ñeer wàllum tàggat yaram, gannaaw basketball ñu wax ci wàllu football ak Coupe du Sénégal. Jàppale ne kon équipe bu Jàmbaar qualifié na ci final ga. Démb ci demi-finale ga la daan équipe bu SC Pout ci li nga xam moom mooy biir match bi, 3 bal ci 1 ci 2 la ko daan ni ki démb. Kon loolu di wane taxawaay bi nga xamante ne équipe bu Jàmbaar am na ko jamono jële. Ñoom ñi nga xamante ne ca Saly Portudal la ñu nekk ci quart de finale Coupe du Sénégal, ñoom ñoo génnee Teungueth FC, club gu mag boobee. Waaye jamono ji ñoom ñoo sax nekk leader ci Ligue 2 bu Sénégal. Jàmbaar kon qualifié na ca final ga, di xaar xam kan mooy doon adversaire am ci final ga. Beneen demi-finale ga ci kanam la ñu koy jongante foofee ca stade Mawade Wade ca diwaan bu Ndar Géej ca Saint-Louis. UGB moo fay jongante ak Casa Sports. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, Ligue des champions ak demi-finale ya ni ki démb it la ñu daal di jeexal phase aller yi. Atlético Madrid ak Arsenal ñoom ñoo doon jogante. Match ba nag dañoo mujjee tembo, ku nekk daa dugal moromam benn but. Ñu xaar nag kon match aller bi, match retour bi nga xam ne talaata bi ñu dëgmal, 5 fan ci weeru mai la ñu koy jongante. Arsenal war a dalal kon foofee ca Emirates Stadium équipe bu Atlético Madrid. Kon ci ëllëg sa la ñuy xam ñan ñooy daal di jongante final Ligue des champions atum 2026. Foofee ca Budapest la ñu koy daal di jongante, équipe bu Paris Saint-Germain ak Bayern Munich. Ñu fàttali ci manche aller bi, Paris Saint-Germain moo daan Bayern Munich 5 bal ci 1. Ligue Europa, Conférence Ligue Europa, demi-finale ya tey lay doon. Dinañ ñëwaat ci résultat yi. Ñu jeexal ak wàllum football ak Saudi Pro League. Sadio Mané ak Al Nassr boo moyul daañu jël championnat bu Arabie Saoudite, ndax ni ki démb ka nekk seen adversaire direct, maanaam ka nekk ci ñaareelu place ba di club bu Edouard Mendy, Al Ahly, kon Al Nassr moo ko daan ni ki démb 2 bal ci 0. Boo moyul kon Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo, Kingsley Coman ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Al Nassr dañu jël championnat bu Arabie Saoudite, donte des na ay fan. Waaye nag li wér ba wóor mooy jamono ji ñu ngi en pole position pour jël championnat bu Arabie Saoudite. Li moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, Fatou Abdou Ndiaye.
Ñu lay sant di la gërëm bu baax a baax, Alamine Senghor. Li mujj ci ponk xibaar yi, li yéen kay xëye tey, El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, atu politique ba day jax na de, jax na de, mbir mi daal doy na waar.